Siweul.net, seen site internet bi ngeen taamu, mooy am mbégte ci di leen jox xibaar yu wér te wóor.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. صدق الله العظيم.
Nee na mi ngi nuyu kilifa yu tedd yi tey.
Muy Cheikh Mouhamadou Mourtada moom sëñ Fallou.
Muy Cheikh Mouhamadou Mourtada moom Cheikh Mouhamadou Fadal.
Ak sëriñ Mouhamadou Rafael.
Ak Cheikh Mouhamadou Rafaay moom Cheikh Mouhamadou Fadal.
Ne mooy kilifa.
Ak sëriñ maam Cheikh Mbacke moom Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacke.
Waaw, kon sëriñ bi noonu tey sant nañ Yàlla bu baax.
Sëriñ bi mu ne sant nañ Yàlla tey bu baax a baax.
Mel na ne sëñ teew na fi tey.
Nee na mel na ni tey jii Cheikh Mouhamadul Mountakha moo teew ci sunu biir tey jii.
Cheikh Mouhamadou Fadal njabootam yépp ñu ngi fi tey.
Cheikh Mouhamadou Fadal njabootam yépp ñu ngi fi teew tey jii.
Sëriñ mi nga xamee ne moo fi nisar nisar ju rafet ji.
Nee na sëriñ bi mi ngi lay wax ne Cheikh Mouhamadou Fadal moom sëriñ Tahir moom Cheikh Mouhamadou Fadal mi nga xam ne moo fi nisar nisar bu rafet bii tey.
Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla yeggale.
Ñoo ngi koy ñaanal yàlla na ko Yàlla yeggaleel.
Li mu naal ci bërëb bi.
Li mu naal ci barab bi yépp.
Ñun nag sant nan bu baax.
Nee na ñoom nag sant nañ bu baax a baax.
Ndax noo ngi doon sant waaye tey jii nag moom bërëb bi dolliku na.
Nee na ñoo ngi doon sant waaye tey jii bërëb bi dolliku na.
Kon nag noo ngi ñaan sëriñ bi yàgg fi lool.
Nee na ñoo ngi ñaan sëriñ bi yàgg fi lool.
Nu yàgg ci gannaawam.
Nu yàgg ci ginnaawam.
Sëñ bi li mu yéene fii.
Lii Cheikh Fallou Mbacke moom sëriñ Tahir Mbacke di yéene fii.
Fas nañ ko yéene jàppale ko ci.
Nee na fas nañu yéene ànd ko jàppale ko ci.
Jàppale ko ci fas nañ ko.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbokk yi. Noo ngi leen di jottali ay kàddu ci ndigalul Sëriñ Mouhamadul Mourtada mii nga xam ne moo fi taxawal ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi fi nekkal Sëriñ Touba. Yàlla na fi yàgg te wér. Di leen gën a dénk kenn ci njabootam gi nga xam ne Moo fi ñëw fas fi yéene liggéeyal Yàlla, di ko jaarale ci téereb suñu Borom bi nga xam ne mooy Alxuraanul Karim, ba defi naal li ko tàmbalee tey ab jàngukaay boo xam ne danañ fi jàngale alxuraan, di fi yare. Yàlla na àgg ak jàmm, ñu fekke ko te mu barkeel. Dinañ gën a dénk suñ Fallu moomu ci lu waay man ci taxawu ko rek, nga taxawu ko ci. Dana ci soxla boromam xel, dana ci soxla it koo xam ne mën naa def dara ci kàttanam. Waaye nag gën na cee yittewoo ñi fi di aw mag, ñu ñaanal ko mu àggale ko jàmm, te ñi fi ñëw ëllëg it di fi xamlu ci alxuraan ak yarub diine it, suñu Borom barkeel leen ñoom ñëpp. Muy benn ci liggéey yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa mi sañ ci dëkk bi amoon na yéene lool nekk fi ba ba muy sob suñu Borom mu di fi jàngale alxuraan. Képp koo xam ne nag jóg na teg tànkam ca yoon woowee boo jëm ca loola, ku mat a ñaanal la, ku mat a jàppale la. Yàlla na ko Yàlla àggale. Sëriñ baa ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan tànk yi nit ñi ñëwee ak yi ñuy delloo yépp, suñu Borom def ko ay tuyaaba ak yéene ji lal ndaje mi ak li ñu fi nama def ci barab bi. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan yëpp, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci sa tur ak ci sa sant. Di leen nuyu ci turu Cheikh Mouhamadou Fadal mii toog, moom Serigne Tahir moom Cheikh Mouhamadou Fadal, ak mbooleem njabootuk Serigne Tahir Mbacke gi nga xam ne moom la bokkal jotaay bi yëpp. Ginnaaw loolu nag, bu ngeen gisee liggéey bi, ngeen xam ne liggéey bi tàmbali na, ndax sëriñ bi dafa tàmbali liggéey bi. Lu jiitu tey jii ñuy yëkkati sunu kàddu ngir fas yéene woo mbokki taalibe yi nga xamante nii ñoom la sëriñ bi teg liggéey bi seen loxo, moom moo ci jiitu njëkk a tàmbali liggéey bi comme ni ngeen ko gisee. Ñu ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax nag. Di leen xamal ne nag ñun ñi nga xamante nii ñoo aju ci kër Sëriñ Tahir Mbacke moom Cheikh Mamadou Fadal, ñun la sëriñ bi yëkkati liggéey bi teg ko ci sunu loxo, ñun taalibe yëpp. Mu leen xamal ne sëriñ bi dañoo sant liggéey bi, jox nu ko ba pare gunge nu ci nag, ndax li ñu ci gunge mooy lu jiitu muy yëkkati liggéey bi dina ko teg ci sunu loxo, jël na dooleem ak kàttanam ak man-manam ak alalam yëpp jiital ko ci liggéey bi, ba teg première xeer bi, ba jël li nga xamante ni mooy tàmbali bi def ko. Ba bu ngeen gisee image yi nga xam ne mooy jàll, di ngeen xam ne kon sëriñ bi tàmbali na liggéey ba pare soog ñoo woo. Kon nag liggéey baa ngi noonu. Man nag mu yëkkati ma, doxale ma sama seen diggante ak moom, sant ma may coordonné diggante taalibe yi ak liggéey bi. Fu ma ci ñëw wala foo xamante nii dama fee woote nit wala foo xamante nii waxtaan nan fa rek ak lu mu mën a doon, nanu xam ne sëriñ bi moo ma tabb doxale ma diggante liggéey bi ak taalibe yi, xam ne liggéey bi daf koo tàmbali, waaye ñun ñi nga xam ne ñoo aju ci kër Sëriñ Tahir Mbacke moom Cheikh Amadou Fadal, ñun lay liggéeyloo liggéey bi. Kon nag ñu xam ne liggéey bi tàmbali na, incha Allahu rabbi. Képp koo xamante ni aju nga ci kër Sëriñ Tahir moom Cheikh Amadou Fadal, góor, jigéen, mag, ndaw, moo xam ngay taalibe wala ngay doom wala ngay soppi wala ngay wëlëre ak koo mën a doon, jàppal na liggéey bi tàmbali na. Te it sëriñ bi mi ngi ci woo mboolem koo xamante ne ni ab taalibe nga, ndax liggéey Sëriñ Tuubaa bii kat maanaam njariñ la ñu bëggal, bëgg gum lu bëggal njariñ, te nit ki mënoo koo jariñ te liggéeyloo woo ko. Loolu moo tax mu yëkkati lu toll ni daaray Alquranul Karim joo xam ne dafiy jàngale alquran, di fi jàngale xam-xam, di fi yar ay gone ci seen diine, di fi jàngale mbindum Serigne Touba ak lépp lu aju ci njàngalem Serigne bi. Mu ne yëkkati na ko teg ko ci suñu loxo, muy première liggéey boo xamante nii nag Serigne bi yëkkati na ko teg ko ci suñu loxo ñun taalibe yëpp. Kon nag ñi ngi ci woo mbooleem koo xamante nii aju nga ci kër Cheikh Mamadou Fadal, te Serigne Tahir Mbacke moom Cheikh Mamadou Fadal doon sa buntu, te tey jii Cheikh Fallou Mbacke moom Cheikh Mamadou Fadal moom Serigne Tahir moom Cheikh Mamadou Fadal toog nii jiite njabootu Serigne Tahir gi, la ko tàmbalee ci Cheikh Abdoul Ahad Mbacke moom Serigne Tahir nga xam ne mooy jëwrinam ci ñun taalibe yëpp, moom la ñu jiital ci taalibe yi nii woo.
Ndax moom dafa bokk ak sëriñ bi ñaari wayjur, ba pare jaayaat li nu bokk, jënd ko ak taalibe bi, yox sëriñ bi boppam. Kon nag ñun ñëpp it ñi ngi xamal ne danoo takkutuwaat topp ci ginnaawam, jiital ko ci lépp, di ñaan nag sëriñ bi mu ñaanal nu liggéey bi fi nu bëgg mu egg fa. Nii ñu ko tàmbalee ci teewaayu kilifa yi ma lim léegi nii, ñu dem ba mu egge noonu, ñu yëkkatiwaat kilifa yi teew, ñu yëkkatiwaat caabi ji jébbal ko sëriñ bi, ñu tàmbali ci liggéey bi nga xamante ne moom la ci bëgg a def. Bu loolu jàllee nag, bi ma wooyee ñi nga xam ne ñoom la ñu bokkal kër sëriñ bi, ñi ngi woo mbooleem koo xamante ni ab jullit nga, mbooleem koo xamante ni ab taalibe nga, ak mbooleem koo xamante ni lu baax ñor na la, ñi ngi lay woo. Di la xamal ne woote bii nuy woote nag, li nu ci jublu mooy daaray alquran jii ñu fas yéenee taxawal, te sëriñ bi yëkkati ko teg ko ci sunu loxo. Ñun ci sunu taalibe, ci sunu néew kàttan, ñun taalibe yi, ci turu taalibe yi laay wax, ñun ñooy woo sunu mbokki taalibe yi nga xamante ne nii bëgg nañ lu baax ak fu nu mën a nekk, xam ne liggéeyab Yàlla la ak yonent bi ak Sëriñ Tuubaa, te lu ci waay def Sëriñ Tuubaa rek moo lay fay. Kon nag ni ngi woo képp ku bëgg lu baax, képp ku lislaam ñor, képp ku alquran ñor, képp koo xamante ne nii lu baax ñor na la ak foo mën a nekk, ñi ngi lay woo ci sunu tur, ñun taalibe yi nga xam ne ñoo aju ci kër gi yëpp, te liggéey bi nekk ci sunu loxo, moo xam doole, moo xam alal, moo xam xel ak lu mu mën a doon, ñu ngi la ci woo, nu ànd jàpp ci, jàppale sunu bopp, liggéey ko ba jébbal sëriñ bi liggéey bi, mu ñaanal nu Yàlla, ñun ñëpp suñuy aajo faju, mu doon suñu defal ko àdduna ak alaxira ci barke Seexuna Seex Ahmadul Xadim.
Siweul.net, seen site internet bi ngeen taamu, mooy am mbégte ci di leen jox xibaar yu wér te wóor.